العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأكرم عباده، سيدي وحبيبي وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, soppe yi, gan Yàlla yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen baalu xaq, di wax ni alhamdulillahi rabbil alamin bi ñu Yàlla tànnee ñu bokk ci ñi Yàlla invité 2022. Ñu ngi ñëw nag ci étape bi nga xam ni mooy yawmu taamina, ñu ñëw fii ci Milan. Milan nag, baat bi dafa tekki boppam, te mooy mébét yëpp tey fii lañ koy sotti. Waaye lu ëpp ci li gën a diis ci lu ujaaj bi war a dund, tey jii lay tàmbali. Ndax xam nga ni aj Màkka kenn du ko wax te sa xel demut ci suñu maam ju tedd ja, di xaritu boroomam, di maam Ibrahim alayhi salaam. Xam ngeen ni ci Milan bi fa la ko Yàlla nattoo woon nattu wu rëy wa, digaloon ko mu rendi doomam ja di Ismaayil, ci bërëb bii la xewe woon. Te xam nga ni nattu mënta gën a rëy doom ji nga bëgg, amoo lu dul moom, ñu rendi loola. Waaye li cay dégge mooy nattu bu la ko Yàlla tegee nga muñ ko, delloo ko ca Yàlla, soo paree rek dajeek sa borom mbég. Moo tax liñ leen di jëkk a wax mooy ni palaasu muñ la, palaasu toroxlu la, palaasu dellu ci borom bi la. Wax ko say ni leen yépp muy say bëgg-bëgg. Insha Allahu, bu ñu xëyee suba ba dem Arafa, mu signé lépp, mu validé. Waaye nag, wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru. Ku mënta muñ doo ko am. Waaye wa maa yulaqaaha illa zu xazzin azim, ginnaaw coonaa ci effort la. Kon nag ñëwuñu fi pour tëdd di nelaw, ñëwuñu fi pour di waxtaan mbiri àddina, ñëwuñu fi pour di xool ku ñëw Màkka pour ñu nuyu la. Dañoo ñëw, Yàlla ubbil ñu bunt yi ni wax leen xéewal, wax leen li ngeen bëgg. Doomu aadama nag, fii li nga war a gën a bëgg, la ca war a jiitu mooy njéggalu borom bi, mooy yërmande borom bi, mooy Yàlla defal la njub, may la ragal Yàlla, ubbi sa xol, nga xam ni palaasu zikr la, palaasu tudd Yàlla la. Fan yi ñu nekk fanu tudd Yàlla la. Yàlla defal ñu xéewal nag ñu nekk fii. Borom xam-xam yi ne nii fukki bëccëg yi gën ci àddina mooy fukki fan yi ngeen di dund, tolloo fukki guddi yi gën ci àddina di fukki fan yi mujj ci koor. Fukki fan yi mujj ci koor, Yàlla def ci guddi gu gën ci guddi yi di Laylatul Qadr. Yaay Aïcha radiyallahu anha laajoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko bu ñu ko fekkee lan moo gën ñu def ko? Mu ni ko ñaan gi gën a rëy ci guddi gi gën a rëy ci guddi Laylatul Qadri mooy nga wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, wala innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ñu laajaat ni bëccëg Gën a rëy kon ci 10 fan yi di yawmu Arafa, lan moo gën ci ñaan bu war a ñaan? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yawmu Arafa mag ba jiitu, kenn du ci wax wala nga zikkar ci wala nga ñaan ci lu gën a rëy laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wala lahu lmulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bëccëg yii nag bëccëgu dikr la. Yow mi toog fii ci naaj bi, naafila woowul la sax, parce que ñu ngi lay wàññiloo say julli. Insha Allahu, bu tisbaar jotee dañuy wàññi julli ñaari rakaa, bu tàkkusaan jotee ñu wàññi julli ñaari rakaa, bu timis jotee ñu julli ñeent rakaa, bu gee jotee ñaari rakaa la ñuy julli. Su xëyee ba dem Arafa itam noonu lañ koy nekkee. Mbokk yaa ngi laaj sànq ba léegi sax naan am nañu xéewalu julli àjjuma Arafa, waaye Arafa kenn du fa julli àjjuma. Yàlla yónni woon ci ñun alayhi salaatu wasalaam, aj bi ajoon benn aj la, te aj boobu mu ajoon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawma Arafa la tombe woon. Léeg-léeg mbokk yi dañuy dégg ñu ne xutba ba Yonent bi defoon yawma Arafa, waaye nekkul woon xutba julli àjjuma, xutba waaz la woon. Diggante tisbaar la woon, mu taxaw ca jabal ba wax wax ju rëy ba, xutba bu kawe boobu nga xam ni ba tey àdduna koy tàqamtiku di ci delloo si di ci jubbantiku, waaye du woon xutba àjjuma. Te insha Allahu ak kilifa yi ànd tam, suñ demee itam ba julli tisbaar ba pare ñaari raka, dañuy liqaamaat julli tàkkusaan. Suñ paree kilifa yi dinañ yëkkati ay kàddu xatiir jëmale ko ci suñ bopp, jëmale ko ci ñoom, jëmale ko ci mbooloo mi yëpp, pour ñu mën koo jëriñoo insha Allah. Ndax àjjuma yi tombe Arafa, ñii natt ci taarix dañ ni ay 7 at lay am. Kon nag ren itam alhamdulillah, 2 at toog nañ ko demuñu Makka, Yàlla ubbiwaat bunt yi mu tombeeg yawma Arafa, tombeeg àjjuma ca aji Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci màndargay nangu yi la bokk, ndax al alaamaatu tadul. Wa ala kulli xaal, waxoon nañ leen usul fiq yi dañuy wax ni ñaara am: an nahyu, al amr wa nahyu. Maanaam digle moo fi ne ak tere. Li lay digal dina def ko, ak li lay tere dina bàyyi ko. Usul yu dañuy wax ni jëfa digal dafa baax trop, am solo, mais bàyyi tere moo ko ëpp doole, bàyyi tere moo ëpp doole jëfa digal. Moo tax fii nag li la digal bëri nag, li ci ëpp solo nag mooy ngay zikar. Fi nga toog del wax allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar walillahi alhamd, subhanallah walhamdulillah, la ilaha illa Allah, allahu akbar, labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Julli ci moom, astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illa Allah, ya latif. Loo mën ci tudd Yàlla ci turam yu mag yi, dee ko tudd di ko toroxlu, dee aussi del ñaan, dee aussi del ñaan. Buntu yi moo ubbeeku, place ñaan la, place toroxlu la. Mais fii boo fi toogee, bokk na ci li bëgg mooy ngay xalaat sa bàmmeel ëllëg yawmal qiyaamati. Mbokk yi, liy tax nga mën a dund Yàlla fi nga toog fii ci Minaan, jàppal ni tey de maa ngi toog fii, mais may Ismaïl bi ñuy waaj a rend. Toogal fii nga xalaat ni man maa ngi nii, sangu naa ba pare, ab niiw laa, sangu naa ba pare, sama armal yii ma sol fii nga toog, dee dawal sa xel ni bisa ngi ñëw ñu rocc sama ruux. Te xam nga ni ruux, loo toll, loo am, loo xam, loo man, bisa ñëwoon ni nga ñëwee ci àddina moom la ñëpp ñëwee.
Yow mi am, yow mi xam, yow mi man, booy delluwaat ni ñëpp yi delloo ngay dellu. Waaye nga toog xalaat ni bisa ngi ñëw ñii ngay dundee. Jamono bii ma nekk di wax ak yéen, xaal bii ma nekk di wax ak yéen, malakul mawti am na koo xam ni mi ngi ci kawam di rocci ruux. Allahu akbar. Te yow bokkoo ci. Nooy toroxloo ci place bi mooy jàppal ni yow fii nga toog léegi, aj gii ngay aj mooy sa mujj aj. Toogal di xalaat ni man dootuma ajati, wala balaa aja jeex man mën naa faatu. Jàppal ni man bii aj, bul wax ni chaque at ma ñëw. Gis nga Màkka kenn du ko miin. Ki ñëw tey na jàpp ni musul ñëw. Ki daan ñëw bis bu ne na jàpp ni musul ñëw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na booy julli, da ngay julli julli kuy tàggatoo. Ni man su ma jullee tisbaar tey jii, julli naa suba, tisbaar du ma fi fekk. Nga julli julli koo xam ni dañ laa wax ni yow Maxtaar Sarr, suba gi mooy sa julli suba bi mujj. Waaw, léegi bu nee la yow sa julli gi mooy sa julli bu mujj, julli boobu noo koy jullee? Allahu akbar. Jullil julli gu mujj ci sa dund, nooy jullee julli boobu? Waaye tam ajal aj bu xam ni dañ ni la yow kat Imam Baaxi 2022 bii am nga xéewalu ñëw Makka, jàppal ni mooy sa aj bu mujj, dootoo ñëw ci. Bébét boo am nga sotti ko ci. Loo mën ci toroxlu, loo mën rek defal. Dafa am mag bu baax bu Alxaaji Abdul Aziz Al Amin, dafa am kàddu bu ma sa wax bu am doole, daf ni xiin boo xam su ko tawee bala ngaa tawati ren bi déwén, da ngay profité ba loo tilim la woon nga fóot ko ci. Da ngay profité loo tilim la woon nga fóot ko ci. Bakkaar yi ni mu bare, àq yi liñ def, Yàlla taxaw ni indi leen, sotti leen li tilim yëpp ba fóot ko ba mu set. Kon moo war a bàyyi ban aj nga war a def? Aj goo xam ni doo bàyyi dara ci torox. Torox yooyu nag mooy place bi nga nekk. Jàppal ni sa yére yii mooy perkaal yi la muur. Lan lañ wax? Kenn ku ci nekk wax nañ la ni benn mandat la am. Allahu akbar. Kon nag jàpp ni Minan ñii mooy ay armeel la, ku ne benn place dafa am. Kon nag yow fii ñu la wax ni mooy sa mandat, mooy sa biir bàmmeel. Waaw, ku toog sa bàmmeel di xaar ñu war laa rek nooy toogee? Kon Minan, jàppal ni sa bàmmeel nga toog, Yàllaa ngi dikk pour régler la. Balaa dikk sotti bàkkaar yépp nga jéggalu ko sa borom. Te kañ lan lay àtte? Mooy ëllëg yow ma Arafa, jox la sa téere, sa diplôme, at mi nga wala at mi woo. Waaye am na temps boobu bi, kon temps bi nga dese dem Arafa, mi ngi mën ni ñu ne la suba Arafa ngay dekki jàkkaarloog sa borom. Kon tey jii noo war a def? Tey noo war a mel? Wax jaa ngi noonu. Kon kenn ku ci nekk natt boppam, jàpp ni matelas mooy bàmmeelam. Nga xalaat say jëf ju baax, ñaan Yàlla nangul la ko, jooy toroxlu say rëcc rëcc, ñaan Yàlla jéggal la ko. Yonent bi alayhi salaatu salaam toog na di waxtaane bàmmeel. Benn saxaabi yi laaj ko ni ko: ñun yonent bi, ñun alku na, ndax li def ci bàkkaar dafa bari, te lii ngay wax di ko xuppe, bu dee noonu lay amee, fu jëm? Yonent bi ko: bàkkaar yi jaaxaluma, mais kañ ngeen di bàyyi bàkkaar moo ma jaaxal. Parce que ad-daa'imu li dambi kaman laa danba lah. Ki bàyyi bàkkaar ñu ne ni mësul def bàkkaar. Yow mi sàgganoon ba doon naan sàngara, fii nga toog ci sa biir bàmmeel, toroxul ne Yàlla, man de mas naa ko def, jeex na, bis ni ki tey du ma ko def, lu ñu ci yow. Yow mi daan dem ci jigéen ñi la lewut, di daan góor ci la lewut, yow mi daan lekk riba, yow mi daan tooñ, yow, yow, yow yaa gën a xam sa bopp, mais Yàlla xam na la. Am nga chance bu rëy tey, am nga chance, occasion bu rëy. Toogal fii nga toroxlu sa bopp. Loo jéggalu tey, Yàlla jéggal la, loo baalu mu baalu la. Waaye problème bi mooy jëlal décision ni man jeex na, du ma ci delloo ci, incha Allah. Te bàmmeel boobu kenn ci mucc. Dafa am bi ngeen ñëwee léegi wax nañ leen Na leen ko dina yaakaar naa ni su ma juumul woon Saad ibn Muaaz na benn saxaabi damaa teewlu lu turam, waaye gis nga Saad en face Médine ñëpp a tuub di jullit bu doon 180% bi ci Saad lañ jaar bu nekk ay jullit. Bi mu tuubee, parce que Aws ak Xasraj dañoo nekkoon ñaari xeet yoo xam ne ñoo ëppoon doole léegi. Moom bi mu tuubee ñëpp tuub ànd ak moom, mu nekkoon nit ku am jëm, nekkoon nit ku amoon kàttan. Bi mu faatoo, saxaaba yi nee na li leen jaaxal, Saad bi ko yëkkatee dafa oyof lool. Bi ñu koy waxtaanee, Yonent bi ni leen: Saad, yéen yëkkati mu leen ko de, mais malaayika yi ñoo ko yëkkati. Waaye li ci gën a garaaw mooy ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ni daf ni cëy bàmmeel, cëy bàmmeel, cëy bàmmeel. Bu fekkoon ni am na ku muy rus, dina rus Saad yi, ndax bi mu faatoo malaaka yi ko dugal ci bàmmeelam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jullee. 70 000 malaayika yoo xam ne bu ñaanee yaa ñaan nga nangu, ñoo bokk ci julli nga ñu ñaanal Saad. 70 000 malaayika ñoo ko doon ñaanal. Yonent bi nga xam ne lu ñaan Yàlla nangu ko moo jiite julli. Saxaabatul kiram yu tedd topp ci ginnaaw Yonent bi, malaayika yi fekke ko ñaanal Saad, dugal ko ci biir bàmmeel, suul bàmmeel ba bàmmeel tañ ci Saad. Allahu akbar, allahu akbar. Kii mani lim liggéeyal diine, liggéeyal ko lislaam bi saxaabi yi, tuur deretam ci toolu lislaam, faatu am daraja bu toll ni 70 000 malaayika fekkee julleem. Bi mu koy yëkkati, ñi ko doon yëkkati jàpp ni dafa mel ni yoruñu dara, te Saad ñi ëppoon jëmm la bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci làmmiñam ni yëkkatiwu leen ko, malaayika yi mu yëkkati. Kan moo ko jullee? Ki nga xam ne ku mu jullee nga texe, mu alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yu tedd yi. Ñu dugal ko ci biir bàmmeel, Yonent bi yuuxu naan: cey bàmmeel, cey bàmmeel, cey bàmmeel. Ñu ne ko lan? Mu ni bu bàmmeel doon rus kenn, rus Saad, te bàmmeel la ngi nii tañ ci Saad ba sax di yuuxu. Waaw mbokk yi, li ko la koy yombalal naxu la, lay nax de. Te bàmmeel boobu, mbokk yi, ñun ñëpp dañ ciy jaar. Mbiram bii nag, place yooyu ñu waroon a toroxlu, mbiram yii ci la bokk. Jullit bi dañoo war a toroxlu, suñu biir bàmmeel lañ nekk. Nan xalaat dee, mbokk yi. Ku ko war sa xalaat yow mi aji màkk ba ñëw fii, na sa xalaat yëpp nekk ci bis pénc, na sa xalaat yëpp nekk ci dee, parce que sa armal yii mooy sa yére yi lay sànni. Insha Allahu taala, toroxlaay boobu la ñuy nekkee. Abdullah ibn Umar nee na bis bu ñu yëgee ni Muna am na place yu ñu naane ndox, bu boo bëggee naan ndox nga naan, na xam ne bis penc jege. Kon daana métti fii, daana métti fii, daana tàng. Climatiseur yii amu fi woon, yàggu. Ay ventilo ñoo fi nekkoon, ventilo yooyu yàggu. Kon nag bu ñu yëpp amee, bu fi liggéey, nañ ko sant Yàlla te toroxlu nag, insha Allah. Comme ni nga waxee woon, ku mën a jàng Alxuraan nga jàng, ku mën ci istigfaar yi nga nekk ci, ku mën salaat yi nga nekk ci, boo sonnee nga dallu te moytu WhatsApp yeeg portable yeeg waa kër yeeg àdduna bee, foo dal, foo nekk, ba heure nga ñëw, nga ne ma, ma ne la, nga ne la, ba kay. Bu boobaa yow bu ca bokk, bul dem di seeti kenn. Foo seeti mu fekk la fa, mu naan la ban agence nga ñëw, noo mel, ngeen nekk fay wax wax yoo xam ne amul benn njëriñ. Toogal nga toroxlu. Soo mënta def dara, tëddal nga nelaw. Boo tëddee nelaw sax am nga ci yàlla muy si bu ko defee kon téye sa làmmiñ ba loo ci wax mu nekk yiw, boo ci nekk mu nekk lu baax. Soo ko mënul nag nga daal di noppi. Bu boobaa yow di nga mucc ba ëllëg, insha Allah. Kon ay taw jihaad yu ñu Cheikh Abdallah sa noonu la.
Allahu taala, mbokk yaa ngi ñëw, bu ñëwee ak asaati yi fi nekk yëpp bëri na, insha Allah ñu xool lu ñuy wékkante ba ku nekk mën a jëriñ. Bu ko defee, insha Allahu, maa ngi koy tëjee rek wax ñu ni ñu moytu la daloon waaja rek dal. Bu ko defee moytu la daloon waaja dal, parce que occasion bu la ko Yàlla joxee da ngay profité. Boo profité wul nag day jeex te doo jëriñ. Cheikh Abdallah, dafa am benn waay yoo xam ni dafa ñàkkoon lool, ñàkk nga tar, lu ne mu def ko, ñàkk nga tar. Mu ne day dugg benn xalwa, ñaan Yàlla xettali ko ci tar-tar yi muy dund. Mu dugg xalwa 40 guddi, Yàlla nangu ko, wax ko ni ko may na ko ñetti ismu yoo xam ni lum ci ñaan Yàlla nangu. Kon ci misaal dafa mel ni jox na ko 3 milliards. Du loolu, ñetti ismu yoo xam ne loo ci ñaan mu nangu la, kon 3 milliards la ci ku ñàkkoon. Bu wax la ni boo amul yitte, amoo programme, lu la jox doo ko jëriñoo. Te yow mi dagg sa 5 million am sens dikk, soo moytuwul aj ji dina jeex te doo jëriñ. Waa ji ñetti ismu yan ko jox, bi mu ñëwee dafa ñëw ci kër gi, te Yàlla ko nattoo woon nag mu am soxna su ñaaw, boole moom it mu ñàkk lool. Bi mu ñëwee nag mu ni soxna si Yàlla dikk na. Mu ne ko lan la? Mu ne ko li ma doon ñaan Yàlla nangul na ma. Am naa ñetti ismu loo xam ne lu ma ci bëgg ci àddina Yàlla defal ma ko. Ndaw si daal ne ko waaye kaay nañu waxtaan. Mu ne la, mu ne ko maa ngi yow la woon nag ba lay muñal, maa ko fi xaar, jëlal ñaar jox ma benn, jëlal ñaar jox ma benn. Mu ne jël ba ci yàgg, ah wax nga dëgg, daal di koy jox benn ismu bi, daal di yor ñaar yi. Jigéen ñi dikk, xoolal lu toll ni ismu bu la jox nga loo ci ñaan Yàlla nangu. Ndaw si daal di ñëw, xam nga lan la ñaan? Def ni Yàlla damaa am jëkkër ju ñàkk ju xeeb ma, ma ñaaw lool, sama moroomu jigéen ñi nawloo woon ma, damaa bëgg nga may ma taar boo xam ne dëkk bi maa fi gën a rafet. Yàlla dogal mu gën a jonga ma ci dëkk bi. Dox tuuti, dox tuuti, ñëpp di waxtaane taar. Buur bi gis ko, xemal ko, di def ay pexe, di ko jox ay cadeau, di nekk ak moom, mu tàppaas jëkkër ja, ñaan baat tas, buur bi tas ndax taar ba. Bi doxee tuuti, mu yëg ni loolu am lu ko métti, te jëkkër yi dese woon na ñaari is. Nan la jëkkër ji def? Bi mu meree, daal di am naa pexe. Ban pexe la def? Dafa jël beneen ismu ko, te lu mu ca ñaan Yàlla nangu. Mu ne Yàlla, maa ngi lay ñaan sama jabar ji ma woor dem ànd ak buur ndax taar bi wóor na ma ni ismu bi ma ko joxoon la ko defe, maa ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla na ko soppi golo. Ndaw sa xëy rek nekk golo, nekk ci pale bay lakk-lakk. Dëkk bi di ko waxtaane, buur munu ko muñ, buur digal garde yi nañ ko dàq. Ñu dàq ko, mu taxawaalu taxawaalu ba sonn, ñëwaat ci kër, xool jëkkër ji ni ko lu mën a xew yow, ñett nga amoon, soxor dong moo tax nga def ko. Mu ne ko maanaam yow tam soxor war moo tax nga war ma ànd ak buur. Mu ne ko waaye kaay ñu waxtaan, Yàllaa ñu boole te yàgg nañ. Mu ne ko lan la? Mu ne ko maa ñaanoon taar, benn ismu bi jeex, yaa ñaan sopp ma golo mu jeex, dese nañ benn, xettali ma, xettali ma. Góor gi toog ba ci yàgg, daal di ko dinaa la xettali, waaye lan la def? Mu jël beneen ismu ba, daal di Yàlla maa ngi lay ñaan sama soxna sii Delloo waat ko ca ñaaw waaye ba mu ñaaw woon ba bëgg ko man dong. Yàlla delloo waat ko ca melokaan ba. Léegi ñetti isbu yëpp jeex te jëriñuwuñ. Consommé nañ 3 milliards yi te jëriñuwuñ. La ma bëgg léebu mooy ni ñun tam occasion bi Yàlla jox Madina, jox ñu ko Makka, jox ñu ko fii Muna, benn carte des Arafa, suñ moywul am na ñu dul jam. Te li la ko xañ mooy rafas, fusuuq ak jidaal. La ñu ko mën a jox nag mooy ñu toroxlu, def la ngay julli def, fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, nga vider sa xol bi ci àdduna ak li ko wër, wastaghil bi muraqabati mawlaak. Ñun ñëpp àdduna doo soxlawoo Yàlla rek, di tudd Yàlla rek, di fugg Yàlla rek, di wax Yàlla rek, di ko ñaan, ñi jàng Alxuraan di jàng Alxuraan, ñi fàttali di fàttali, ñi jàng di jàng, ñi zikar di zikar. Daray àddina bu ko wax. Sooy dugg ci Facebook bi di connecté bu ci àddina, déconnecté wu. Booy dugg YouTube, loolu dal la. Booy dugg, waxal farata te tëj téléphone, nekk ci sa borom. Soo ko mënul nga noppi nelaw 2 fan, 3 fan, nga bokk ci ñuy jëriñ. Kon incha Allah ñu ngi tëj ci wax ni jamono yi ñaan la, jamono yi toroxlu la. Incha Allah dana des nag bu nit ñi Oustaz defee seen programme, incha Allah dinañ ci dikk ci lu gën a yaatu, incha Allahu taala. Di wax ne tam dinañ ubbi kaamil léegi ku yor ci mën a jàng. Suñ paree fii ba tisbaar, bu ñu jullee jàng xatmu bi ak yeneen askar yi waaye mën a def nga def ko, incha Allahu taala. Dana séddale léegi ndax jukki ku ne mën a jàng ñaar, incha Allahu taala. Cheikh Abdoulaye Gaye tam nee na mi ngi ñaan minbar fii lañ bëgg a def minbar bi. Bu defee ñaata lañ àndal, incha Allah, ñooy jàppale nit ñi ci julli yi, ci fàttali yi, ci zikar yi, incha Allah. Mu ni woon place bi ñu réserve lu tolloo 10 ak fi ñuy jullee, incha Allah. Ñoom Oustaz Idrissa ngi fii, Oustaz Baaxee ngi fii, Oustaz Makhtar ngi fii, suñ mbokk xaaj mu ni incha Allah nee na mi ngi fii, suñu président bi, suñu kilifa Cheikh Idrissa mi ngi fii, ak Oustaz Omar Sall mi ngi fii, ak yeneen asatis incha Allah yu taxul. Bu ko defee fii moom benn bërëb la, ñëpp a bokk lépp. Allah wa rasul la, Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, delloo nit ñi, jéggalante, baalante, joxante suñuy loxo xol, muñalante, incha Allah. Bu ko defee incha Allah ñu yor fii mën a dimbale nit ñi, muñalante rek. Idaa qiila lakum tafassahu fil majaalis fafsahu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ahlu Badar da leen a fonkoon lool. Bés naa toog nii di waxtaan te yonent bi, gars yi dañu bëgg bu toogee ñëpp ay bëgg ñu ko moom alayhi salaatu wasalaam, ndax ñëpp doyal ci moom. Soo ko xoolee da ngay bëgg jege ko, soo ko jegee boo ko siggee xool ko, boo xoolaatee bëgg keneen ko xool, ñëpp bëgg. Ahlu Badar ñëw, gars yi toog, te yonent bi dootul mën bëgg leen a teral. Gars yi toog, yonent bi naa leen agsi leen, mais amul su leen may ndax ñëpp a ngi toog. Ba Yàlla yebal aaya naan buñ leen waxee mayante leen, yaatalante leen, ngeen leen yaatalante, Yàlla yaatal leen. Bu ko defee incha Allah ñu yaatal ko passage bi, ñu jege minbar bi, su ko defee mën a jëriñ mbokk yi incha Allahu taala. Ñu ngi jégalu ñëpp, di tuubal ñëpp. Dañ doon ci ndigalu Oustaz Abdoulaye Ndiaye rek lañ doon def ay tawjihaat yooyu. Di ñaan góor gu ne ka nga dendal jox ko loxo, jéggalu ko, baal ko, mu baal la. Jigéen ñi, ka nga dendal jox ko loxo, jéggalu ko, baal la, mu baal la. Ñu jéggalante, baalante, muñalante ba keroog ñu fiy jógee. Kenn du mere kenn, kenn du doon kenn, ñëpp ñu jéggalante. Yàlla jéggal ñu incha Allah. Man jéggal naa ñëpp, maa ngi jéggalu ñëpp, ndax àq dafa sew, àq dafa sew, te mën nga lor nit ki doo ko yëg, te fii du bërëb bu ñuy loree nit. Wa aaxiru da'waana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.